Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel, duñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp, muy Dakar People. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal li nga xamante ne mooy làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, sees fi koo xam ne suñu maman la, suñu xarit la, macha Allah. Yàgg ngeen ko miin ci li nga xamante ne mooy Dakar People. Comme ni ñu koy defee ak moom rek, di yaay ci Pokola Balde, muy maman Kumba. Tey nag ñu sees si ko, ñu waxtaan moom ci ay points yu baree baree bari. Aïcha laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Dama koy nuyu moom maman Kumba, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Maman Kumba, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm, di nuyu seen site bi Dakar People, sama chaîne bi, di nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom maman Kumba, di yaay ci Pokola Balde. Ayca maman, ku ne xam ne fan yi coow bu rëy juboon na fi dox si diggante Pokola ak Ada Fass, ndax dañoo demoon ci fi nga xamante ne benn boîte, coow am fa. Coow li naka nga ko yëgee en tant que yaay?
Ah, coow li du dara, lu waroon a am la rek, lu waroon a am rek la Yàlla dogal la. Xam nga nit ki di nga bëgg dara, bu ko Yàlla dogalool du ne xëy na Yàllaa ko dogale nii mu am, waaw.
Bi coow li amee ba tey, Pokola sa doom, toog ngeen ñaar?
Suur ba coow li amee, ci guddi gi la ñu waxtaan maax moom, waaw, ñu waxtaan, ma wax ko ne nit di def te nit da ngay def yëfu nit, waaw.
Ba fi ñëwee ngeen toog waxtaan, yan kàddu nga waxtaan ak moom?
Dama ko wax ne lii du sa cër, di dem ay buwaat di fecc ji, loolu du sa cër. Respecter sa làmb ji, nga bëre sa bëre. Lii moom bu ma ko gisati.
Yàgg naa dem ay boîte, dem ci li nga xamante ne mooy soirée, wala c'est la première fois muy doog a dem boîte après nga?
Déedéet, yëg naa nag ay yooni yoon dem na fa. Wax dëgg Yàlla, du jomb naa wax loo xamee ne ba léegi dan nit ñi dañ naan la waxoo dëgg. Day dem soirée, mais soirée balaa moo neex nga dem bëre ji ba pare. Dangaa nekk ci contrat jàmbur, respectel sa contrat, nga bëre sa bëre, loolu la.
C'est la première fois bi nga déggee ne dem na soirée, bi nga toogee ak moom, xamal nga ne ko dem soirée baaxul? Comme xale sax mën na nekk xale di dem soirée comme man ni ma koy defee, wala ne ko keneen ak kenn defee, mais en tant que mbër koo xamante ne yaakaaru famille nga, tey grand champion la, ñëpp di xaar ci yow, comme moom ngay xaar ci moom, comme supporter yi nga xamante ne topp nañ ki nga xamante ne mooy Pokola Balde, moom la ñu xaar ci moom. Bi nga toogee ak moom, expliqué ko lan ngeen wax, problème bi naka la demee?
Man de nee naa ko gannaaw Yàlla yow laa yaakaar, te bul tas sama yaakaar. Toog nga ci àddina bi yëpp ne sama yaay laa bëgg a dimbali. Loolu nag danga koy doxee waxee ko. Sama yaay laa bëgg a dimbali. Du yem ci ay làmmiñ, danga koy jëfe. Te lii du sa cër. Doomu nit ku baax dangay def yëfu nit. Lii man bëgguma ko, waaw.
Ba nga ko waxee loolu, lan la?
Nee na ma yaay dootul amati bu soobee Yàlla inte ba.
Nga toogaat dégg ñu ne demaat na soirée.
Ma sogaat déggaan mu naan demaat, demaat na. Ma ne ko ah, yow de lii waxoo ma ko woon. Ndax man nag duma koo xamee ne damay làq-làqal doom. Dama lay wax man ni may dunde, nga di ko dunde, waaw.
Moo ko Ada Fass yëgoon na ñoom ñaar am nañ connaissance, comme ni ñu ànd ñoom ñaar nekk nañ ay xarit?
Loolu yëg naa ko. Loolu ku mu neex am xarit. Na ngeen def lu baax rek, wax lu baax. Ku mu neex am sa xarit, kenn moomul kenn. Waaw, aduna Yàlla moo ko moom.
Xaritu Ada Fass bettu la woon ci moom?
Non, bettuma ci moom. Ada Fass xanaa du nit, du dëmm, du jinne, du jaam. Nit la comme Pokola ni mu nekkee nit. Pokola, Ada Fass nit ku baax la. Ada Fass ay kër mbokkam ñu ngi fii rek tout près daaru immeuble boobu ngay gis ñuy tabax, ay kër mbokkam lañu. Waaw, moom moo bëgg a toog fii, waaye genn wàllu xaaju mbokkam yëpp ñu ngi tukki, voilà.
Ada Fass ëllëg war a bëreek Ama Baldé, du indi rancunier diggante moom Ama Baldé?
Non, loolu du am rancunier. Ñun suñu kër, ñun loolu du ñu loolu. Ñun am nañu gëm-gëm bi. Kii ñu kenn sib sanewuñu kenn. Dund Baay Faal la ñuy dund. Waaw, lu war a am rek Yàlla da koy dogal.
Problème bi am, ñu dégg ñu ne ki nga xamante ne mooy Pokola dafa daw mer nag, kon jun ko doom ji daw.
Loolu loo ma jaaxal nag ci nit ñi. Looloo tax ma la leen ñoom dañuy fen.
Ñu ko wax.
Ba ko wax dañuy fen, nan lay daw?
Pokola daw.
Daaw.
Ah, yaay na Pokola dafa daw.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke dawul.
Yaay, Pokola boo ne dawul.
Sama bakkan doom dawul. Ñoo doon fanaanandoo fii, yeewandoo fii sama biir néeg bii, fii la daan fanaan ci sama canapé. Nan lay daw? Pokola bu ko police soxla woon, barke Seydina Muhammad, mun ma nee ndax mi ngi fi wala nekk fi, dama naan leen mi ngi fi. Lan la? Dafa rey nit, dafa jaay dorog, lan la? Waaw.
Mais bu loolu amee, est-ce que waru woon taxaw dëggal ne Ada Fass sama xarit la, kenn du ko jàpp bàyyi ma, bu taxawee ñu jàpp ko, damay taxaw ñu jàpp ma?
Yow nag de yaa neex ayaa. Yow nit ñi soxla Pokola ak Ada Fass, ñu jàpp leen ba Pikine, ba nit ñi am lu ñu wax.
Pokola taxaw ñu jàpp ko jaaba àdd bés boobu fan laa ko jëmee man ak ñu am ñoo xamee dañ koo yàqamte, nekk ay saytaane, nekk ay fumiste, naan Kumba Balde daa taxawaalu taxaw taxaw góor, waaye dinañ ko wan ne moom du góor, jigéen la. Waaye ki wax loolu moom fen na. Ki wax loolu ne man dina ko digaaleex man dina ma wan ne moom du góor, man du ma góor, man jigéen laa. Moom fu mu jàppee foofa laa sangoo. Waaw, loolu laa ko bëgg a xamal.
Ki wax loolu mi ngi biir Pikine.
Mi ngi biir Pikine, moo tax ma ne ko moom fi mu sang fi mu li mu wax nii, moom fi mu jàppee foofa laa sangoo. Waaw, na xoolaat boppam.
Mais sa diggante ki wax loolu Pikine, yéen ñaar ban rancunier ngeen am?
Lu mu ban rànkiñee la ma ama, maa jur sama doom, du tax man du ma taxawu sama doom. Man sama doom day am làmb, ma ne ŋàññi ŋàññaaral di ko xool. Lan la ci nit di mere? Na ànd nañ xam ne dina xam ne moom du góor, jigéen la. Bii nag jigéen ju mat góor la. Ki wax lii dina xam man ak moom la. Wala njaago ba naan bukum peera, moom it bukum peera.
Ki wax lii ko da nga koy digaale ak moom.
Ah, bu ko digaaleex man kay ma digaale ko wax moom. Man dinaa jur sama doom di ko bàyyi, di ko sànni. Waxuma kenn yaa def lii sama doom, waxuma kenn yaa liggéey sama doom. Man taaliba Sëriñ Tuubaa Mbàkke laa, Yàlla laa yaakaar ak yonent bi. Nit mënul ci nit dara. Gis nga bu nit defee ci nit mu nangu, daa fekk Yàlla sunu borom ànd ca. Moo tax muy nekk lu Yàlla ànd rek mooy ne ay rey nit nii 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 day fekk Yàlla yow nga jeexal ba pare, moo tax muy yomb. Loolu dong la, nit mënul ci nit dara, waaw.
Mais maman, ñuy wax ne Pokola déggalu la, des fois bu ngeen toogee di waxtaan bu ne la lii laay def, après day ñëw defaat leneen lu gën a pire. Lan la sa digganteeg Pokola? Pokola déggalu.
Loolu kooku xamul sama digganteex Pokola. Dund bu nuy dund, nan lijjanti seen bopp, nan jéem a lijjanti ji ñoom ñu déggali seeni yaay ak seeni ndey. Man xam naa maa sama doom lu ñuy dund, ndax man du ma naa feq te doom du ma la bay bayal. Du ma la nee defal lii, soo ko defulee ma toog di la seetaan. Wal na ne yow juróoma, man maa la jur. Mais eggunu foofu. Aduna jubbanti rek la, kenn amul lu la neex. Njabooti léegi yi da ngay jubbanti rek ba am li la gënal. Loolu dong la, waaw.
Ñu wax naan mère Coumba dafa ragal Pokola nag.
Ñoo mën a duul ragal Pokola.
Te dafa jur doom ba pare ragal.
Barke Seydina mo xam bu ma defee dara ci mbedd mii laay taxaw wax ko li ma koy wax. Lan laay ragal ci moom? Dan rek laay ragal ci moom, waaw.
Ndax jur sa doom ragal ko moom, yaakaar naa ne benn mère fi mu toll nii taxawu taxawaay boobu, jur sa doom ba pare ragal ko, doo ko wax dëgg.
Yow man de loolu dama koo xalaatul, dama koy wax dëgg di boole di ko saaga ndey. Barke Seydina Muhammad, waaw.
Mais ñàkk déggal bi la Pokola ñàkk déggal aussi tamit lan la?
Waaye yow ñoom dañuy wax li ñuy wax rek. Est-ce que ñoom déggal noonu nañ seen waajur? Ah, est-ce que ñoom déggal nañu seen waajur?
Ñu koy wax.
Waaw, ñoom déggal nañu seen waajur, kon nan ko xool ci ñoom rek, waaw.
Ayca, am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey muy suñu yaay Mama Coumba Balde, di yaay ci Pokola Balde. Moom comme ni ma waxee sànq rek, min go ci Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois rek, heure bu actualité amee dañuy daw ñëw si moom, ndax maanaam suñu yaay la joo xamante ne wax dëgg Yàlla nee naa la complicité bi ñu am ak moom dafa yaatu, macha Allah. Ayca maman, ñu dégg la si benn communication nga ne Pokola dafa am rancune ci écurie bi. Lan la rancune ci écurie bi wala par coalition la?
Non, waxuma rank, daf maa laaj Pokola Eric rek bi wax am lu ma wax, ma tontu ko loolu. Lu tax ba duma ko tontu? Kan mooy jur sa doom di ko bonal? Dama lay laaj, kan mooy jur sa doom ne sa doom dafa bon? Da ngay jubbanti rek. Boo bootee ay xale da ngay yemale, jéem a ànd ak ñëpp te Yàlla tax, ndax ku nekk dan laa may loxo ba nga jóg. Man su ma sañoon kenn du ko tudd, bu ma sañoon kenn du ko gën, ndax man ndayam ba nanguwuma kenn ku ma bokkal ku ma gën. Te maa ngi sant Yàlla bu baax. Bu ma defalulee Pokola Balde nii du tax mu dem. Loolu da ngay wax rek, ndax doo Yàlla, mbir ca Yàlla, voilà.
Yaay booy, kër gi këru mbër la. Zil Balde mi ngi fi uuf xale yi. Est-ce que tamit Pokola dénk na boppam Zil Balde, wala yow mi nga xam ne yow yaayi Pokola, est-ce que toog nga ak Pokola ak Zil Balde dénk ko li nga xamante ne mooy?
Du ma dénk kenn.
Tax yaay loolu?
Lu may dénkaane ni ku yor seet.
Lu may dénkaane mel
ni ku yor seet. Fii la juddoo ci biir kër gi. Nit ki noo ko xoolee rek noonu ngeen di ànde. Yow ayaa, bu ma la xoolee ne yow bandi nga, bandi rek laay gis ci yow. Su ma la xoolee ne la dangaa baax, mbaax rek laay gis ci yow. Te tamit bëgg ma par force, kaay ma bëgg ayaa par force, gisoo ko fenn. Voilà, jeex na, voilà.
Mais est-ce que Zil des fois dina ko woo di waxtaan ak moom comme ni muy def Ama Baldé, comme ni muy def?
Loolu dara wóoru ma ci, loolu dara wóoru ma ci. Dugguma sax ci domaine boobu, ndax nit fu mu la yem fa nga koy yem. Voilà, jeex
Kon Zil Balde dafa am fu mu la yem ak sa doom.
Tudduma turam de, tudduma tur ko. Dama ne Nit fu mu la yem fa nga koy yem.
Mais moom mooy encadré xale yi.
Loolu yëpp Xëy na sama doom da koo safut.
encadré wala sa doom. Lu tax loolu tamit?
Ah, moom dara laa ci xamut.
Ah maman,
man daal maa ngi yem sama yem. Toog ci sama biir néeg bii. Sama doom li mu war a am, du doomu aadama moo ko koy xañ. Mbir ca Yàlla. Voilà.
Mais est-ce que tamit jarul nga teg ko, teg sa doom, ngeen toog bokk toog wax?
Teg kenn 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 sama doom ji. Lu ma ci waaye defar rek danga ma koo fay. Ndax man du ma nit ku bon. Te nit ku baax da ngay xalaat. Arrière xalaataat. Li paase ak lu ne. Kii ku ko may loxo rek da ngaa fay ndayam borom.
Ku ko may loxo?
Da nga fay ndayam bor ba.
Moom Pokola Baldé.
Barke Seydina Mouhamed.
C'est-à-dire comme yow.
C'est-à-dire xalaata rek, xel du jariñ du dul xalaat. Voilà. Ku ko may loxo da ngaa fay ndayam bor ba.
Ok. Pourquoi nag ñoom nanguwuñ koo may loxo?
Loolu ñoom rek la, buñ ko mayee loxo, buñ ko mayee, Yàlla nga koy may loxo. Te sunu borom rek a wóor. Waaw. Waaw.
Yaay booy, da nga ne équipe dafa am par coalition, sànq yaa ngi koy wax, te yow yaa ngi toog fii demoo dikko.
Seen coalition ñoo xam, man seen coalition faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Te kenn du ma ci wax man ku ma Pokola moo ñàkk fayda nit xëcc ci moom de. Moo ñàkk fayda nit di ko jéem a humilier, di ko jéem a teg yeneen saar yi, di ko jéem a teg bandi, naan booy yi muy àndal danoo salte. Yow yaa njëkk a salte, booy yi doog a salte. Fii àdduna la ñuy wax loolu. Ñuy wax ne ay booy yu salte lay àndal, ay bandi lay àndal. Yow yaa njëkk a bàyyi ban nekk bandi, xale yi ñëw roy sa say tànk. Te fii bandi amu fa. Bandi de defe naa ne day sàcc, agressé, jaay drogue, tox yàmba. Toxkatu yàmba sax du bandi. Voilà.
Mais ñu koy jiiñ sa doom nag?
Buñ ko jiiñee ma bàyyi leen ak Yàlla sunu borom. Bu ko ci mën a wax dara rek. Man xam naa dund gi muy dund. Xam naa ne du wuyu, du bandi. Jeex na. Kenn. Te gisuma ay bandi yu muy àndal. Defe naa bandi yaa nga tëdd ca kaso ba dër seen pen. Fii àdduna la, xale yi ni nga mel ba keneen melu ko. Yow ayaa ni nga mel, bëggoo sa doom mel ko. Keneen it keneen noonu. Dama ne boo xoolee yow ni nga jàppe sa bopp, jàppe ko doomu jàmbur. Te àdduna lii yàggul. Luy jeex la. Dara xajul fii. Waaw.
Est-ce que Pokola tamit yaay booy naqari wu ta waxal? Am na ñoo xam ne am na foo xam ne buñ fa tolloo mbooloo mi wër leen, supporter yi wër leen.
Gis nga Nit ki bu naqaree waxal nga ne danga kaa bàyyi, da nga koy bàyyi rek, bu ci communiquer ci moom. Man ku ma bàyyi du ma communiquer ci yow.
Est-ce que mbokk mën naa bàyyi mbokkam?
Am na fii day fii daf fay am di fii. Ah, ñëpp bàyyi mbokk boo mënta nit gis nga làmmiñ boo ca mënta wax lu baax da ngay noppi. Voilà.
Ñu gis yaay bi problème bi amee, ñu bëri dañ laa bàyyeeg problème sa diggante ak sa doom, ndax ñu ci bëri nee nañ avance bi mu ñëwee ci biir kër gi yow yaa koy, yow sa loxo lay jaar, yow yaay waxaale combat. Est-ce que loolu mën nga ci ko indi?
Waaye maa tey ku jur doomam.
Xanaa mu ménager yaay.
Maa tey déedéet, xam nga danoo mën a wax wax ju ñaaw rek. Man maa tey du ma toj benn yax fii. Paate Balde daf fee nekk di sama rak, Abdou Baaxum ménagère am. Du danoo mën a wax wax ju ñaaw. Maa tey samay million nga doom maa koy lekk. Ba may boot samay doom kooku di wër di wax na est-ce que damaa sànni kuus wala daa jënd falagar yaa jox ma.
Yaay nag mbër day am ménager nag.
Yow dama ne may ma ab ménagère ma mooy Abdou Diakhou mi ngaa dégg kuy bëri ci làmb ji te amoo ménagère. Dof yi nii boole sax am na ñu leen di ménager. Abdou Baaxum ma nekk ménagère Ama Balde mooy ménagère am. Du danoo mën a wax wax ju ñaaw rek te ñaaw purux. Maa leen gën a ñaaw purux. Sama doom lekku ma dara bàyyi samay mbokk. Ku ma sant ku ma santul yëpp faalewu ma la. Xam naa man bu yoree xaalisam bi ànd ak Abdou Baaxam ànd ak Paate Balde lan lu ko kii Paate Balde kan moo ko gën a jege Pokola? Kon ñoom lu ñuy ndellu di wax dama fee lekk million nga doomu kenn.
Avance bi paase ku ko jël?
Dama ne man Paate Balde ko jëli.
Ak kan?
Ak Abdou Baaxum.
Avance bi dikkee noo ko def, sa loxo lañ ko teg?
Lu tax duñ ko teg sama loxo?
Te yaay mënoo woon a gore rek ne Paate ne kii xoolal nooy.
Kan Paate?
Non, père Baaxum.
Du Pa Baaxum la mu ca am lay jël. La ca def ñu toog man ak sama rakk ñu toog xool nuñ koy defee. Jeex na lan la.
Mais yaay encadrement bi nga encadré sa doom Pokola, est-ce que tekkul nekkul tamit looloo tax ñëpp bàyyi rek Pokola?
Nan ma bàyyeex moom, buñ ma bàyyeex moom bàyyi ma ak sama xarit. Lan la dama cee lekk dërëmu doomu kenn te man gor laa. Kenn si sax bopp ci biir kër gi du la wax ne umpale naa Pokola xewal bi ko Yàlla di may. Kon lan la nga ñedd sa ndab ba nga ñedd sama ndab pour lan?
Da ngay bañ ko ngeen di sa ndab.
Ndéddal sa bos te yem si sa bos te gore.
Tegoo rek ah amul encadrement mooy la ñooñu ñuy àndal de, ñooñu ñëpp ay duulkat lañu.
Ñu muy àndal.
Ñoom di wax ndax ku si nekk dinaa dem ne la ñaanalal sa doom, ñaanalal sa doom, loxo di dem di dellu si. Bu wax ji bon jotee nga commencé di wax ji bon. Wax ji bon ji ñu koy wax moo tax ma nekk ménagère ba maa tey, waaw.
Yaay ménagère am nii.
Waaw.
Avance sa loxo lay
Fii ay jaar ku ko onkoon ku onkoon.
Yaa ko mais yaay nag def ci ndànk nag.
Ndànk laa ci de di ko ñaanal Yàlla. Lan la yow ji xam nga lan mooy bara loo xara sa problème. Kër lañu ne lekkuma ba kenn, naanuma bàyyi kenn, ba ci sunu mbedd meex ñeneen ak ñeneen ak ñeneen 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 ba sunu dëkk ba, te kenn tàllalu ma la ko ñaan ma de. Maay seet la ma war ne la am téyel lii ak lii. Kon léegi lan la, lan mooy problème bi ba yow?
Ayca, am na solo, macha Allah. Mais yaay, ki ñoo xam ne Pokola jëm na ci bis, mais ñu ci bëri ne Pokola entraîné tul, topp bu waa di comme ni ma la ñu ko waxtaanee sànq man ak yow, entraîné tul.
Nangu bi de dinaa la ko nangal. Dem na fa samedi.
Bi kay yow
Dem na, mais ay entraîné bu entraîné wul boo ma ko laajee ma wax la ko.
Mais actuellement yaay mi ngi ci dara.
Barke Seydina Mohamed mi nga entraîné.
Entraînement yi.
Billaahi wallaahi taalaahi, su bëggu nekk mu dem géej, bu paree dem saal. Lan la bu ko deful dama naan def ko. Kii juruma maa ko jur te man yow war rus naa laa wax yow ayaa mi loo xamee ne bu ëllëgee nga naan meer bii duulkat la. Du ma ko def. Bu entraîné wul dama koy yuuxu ci mbedd mii. Xoolal dara safuma Yàlla ak yonente ba moo ma saf. Du doomu aadama, waaw.
Yaay, mu jëm ci bis moom ak ki nga xamante ne mooy Talfa, combat bi naka ngeen koy waaj ak Talfa? Ndax coow li bari na, nu mu tuddati, Pokola Balde mënta daan Talfa, coow li bari na.
Maa ngi ñaan Yàlla rek Yàlla def jàmm, di ñaanal Talfa, di ñaanal Pokola Balde, ñooñu ñëpp sama njaboot lañu. Amatuma droit di wax ci mbër den lenn moom na góorgóorlu. Waaw, ñi naan Pokola amul staff nag, ñi ko bëgg dugal ko ci biir xolam bi, moo ngi ànd ak ñoom di demalanteex ñoom di dikkalante. Sama jabaru, sama doomu, sama rakk bu jigéen bi, jëkkëram mi ngi fi, keneen ak keneen. Te bu Pokola taxaw ñu taxaw fa. Da ngaa gis Pokola mu taxaw fi ci fi muy bëree fa Yarax, wala gisoo ay nit taxaw fa? Nit doxal sa dox, bàyyi nit ñi dox seen dox. Loolu la.
Mais dañ ko wax ak moom, dañ ko encadré nag yaay booy, waxtaan ak moom ne ko bàyyi lii ak lii. Doon sax peut-être mënu koo bàyyi.
Lu tax du ko mën a bàyyi?
Yow wax nga ko mu xëy xëy defaat.
Bàyyi ma waaye xam nga lan moo ban tilimal doomu jàmbur, sang sa doom ba mu set. Aduna jubanti rek la. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg ko ci yoonu jub. Yii du dara, day jeex. Bu waree lekk ci làmb day lekk. Ñi ko fi jiitu woon anamu, ñii di ndellu di wax anamu, lu ñu am ci làmb dara. Kon lan la mbir ca Yàlla ay.
Yaay, coow li ngay dégg yëpp ci Pokola, en tant que koo xamante ne yaay Pokola, boo toogee par des fois dégg yoon ni coow yi ñu koy wax, naka lay def ci en tant
Di ko doyloo sunu borom te ko xam ne ko boot bukki xaj baw la. Xëy na man maa jur Pokola, am na ñoo xamee ne kenn tudd leen. Buñ ko tuddee ci sant Yàlla lay def te julli ci ñaan Yàlla sunu borom mi maye, Yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima. Du ma ndell kenn, du ma ŋaañu kenn, du ma ne kenn moo def sama doom, du ma ne kenn liggéey sama doom, parce que yow lu ma mën-mën day fekk sunu borom ànd ca. Bu ca àndalul doo mën a lul doomu jàmbur dara. Kii na nag ne man dina xam ne man Coumba Baldé du ma góor, waaye moom tamit dina xam ne moom it du góor, waaw.
Ñi wax naan yaay Pokola dañ koo mystique, dañ ko laaj ci gàllaaj, xabtal la moo tax yi bon yëpp mu koy def.
Loolu yëpp daal ay wax rek la. Mu def moo ko tey, yenn yi reewande la. Lan koy mystique ci gàllaaj?
Jàpp ne dafa réew moo
Mooy yow la ban gàllaaj, ban gàllaaj? Nit mënul ci nit dara. Nit soxarewul nii, xanaa nit soxare na nii. Ah, yooyu man ay problème laa ko teg de. Moom na góorgóorlu, am fulla, am fayda. Ku koy wax loolu nga koy wax, waaye di dugal sa bopp ay miskit laa looy lool. Man loolu dugaluma ko sama bopp de.
Xabtal, mais mën naa nekk tamit ay xabtal, xam nga dëkk bi léegi dafa doy nag loolu la.
Yee man de Doo damay julli di jàpp jaamu Yàlla, te julli daa metti. Bëgguma li muy julli ba pare nit jël ko. Naa bàyyi noonu rek, garaawul. Lépp mënoo koo wax, da ngay bàyyi ca biir rek, nekk si biir rek, Yàlla baax na.
Mi dem écrit fan la.
Fii écrit ban fii? Fii ubbeegun ko.
Ubbeeguñ.
Déedéet, buñ ko ubbee mu entraîné ko moom écrit bi kenn moomu ko.
Mu neex dem.
Barki Sëñ Tuubaa, bu ñu commencé mu commencé door a ndoog ñoom. Waaw, jeex na.
Bokk ci kii bi, ci coalition bi nga wax.
Waaw, ñu ànd ci rek nekk ay seytaane.
Ay saytaane.
Coalition ànd bëgg Pokola, ànd bañ Pokola.
Mais yaay na yooyu ci ànd yëpp la nag.
Moo tax mu war a góorgóorlu. Man de bu ma man mii de Balde, su ma gisee ay nit mel noonu ci man, dinaa góorgóorlu ba dooma déggal dara. Man Kumba Balde boobu la dund laay dund.
Fii ban ne Pakola ak Ada Fass, ñii naan am ko dem taxaw ca koñ bee naan Kumba Balde mi ngi jooy ci buntu kër gi ndax jàpp nañu Pakola. Ma ne ko yaa mën a duul.
Mais sa yaay sa jooy rëy yi ñëpp dégg nañ ko ne.
Ku ko wax ka mën a duul bu ko Seydina Mohamed bu dee sama rongañ bi génn na man Kumba Balde. Yàlla bu ma 5 heures maa bi fekk fii. Lan laay jooy? Danoo jàpp sama doom ba may jooy.
Mais lu tax ki wax li tamit wax wax ju rëy ji?
Mën a duul ak bañ ak nekkum noonu. Waaye bàyyi naa ko ak Yàlla. Jooy yi ma yéene moom Yàlla na ko jooy.
Te ki nga wax yow xam nga ko bu baax.
Booy yow fii di àdduna bu la fukki bii bëggee fukki bii bañ nan la.
Dëgg la de.
Donc loo waxal nit balaa ngoon nit ki ñëwaat ba ca yow ba woo la téléphone ne la diw de nee na nii ak nii. Waaye kooku bàyyi naa ko ak Yàlla sunu borom. Man du ma jooyal dara, xam nga lan laa jooyal ni yërëm nit. Dina ma tax di jooy barke Seydina Muhammad.
Dëgg la, moom xam nañ ko.
Waaw, kon lan laay jooy? Man danoo jàpp sama doom yóbbu ko ba may taxaw ci ay mbedd di jooy mel ne ko manqué.
Te yaa moom sa doom sax bu ñëwee fii nga wax ak moom li ngay wax ak moom.
So kooku tooñ na ma. Man du ma ragal, du ma tapet. Gis nga Pakola bu ko police doon bët buñ ko gisulee dama ko naan demal nga wuy ji ndax nit du tooñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Aïcha am na solo Aïcha, macha allah, ñu dalaloon ko muy suñu yaay mère Coumba Balde. Aïcha yaay ñu tàggoo rek comme Aïcha noonu la demee. Tey ñu dalaloon ko muy suñu yaay mère Coumba Balde, ndax ku ne xam na ne temps yi Pakola amoon na coow moom ak Ada Fass. Gis ngeen ni coow li demee woon, ku nekk naan Pakola jàpp nañ ko, nee na Ada Fass nag moom ca mais looy wax Ada Fass?
Di ko ñaanal Yàlla, yan bii mu yenu Yàlla na oyof ci kawam. Coow li Yàlla na teggeeku ci moom. Ah, moom la ñu war a def nag de. Waaw, sembere bi daal dañ koo war a bàyyi. Kaay nu sembere. Nan sembere, waxuma waxi suus, dimbale ma. Dimbale ma de. Ah.
Yaay suus beeg.
Waxuma yooyu de, yooyu yëpp waxuma yooyu man. Ay waxuma ay waxu suus de. Doo ma dugal boole ma àdduna. Kenn du ma boole àdduna. Déedéet. Aada sama doom la. Waaw. Jeex na la may wax ay suus rek. Fii jigéen ñi sax dañuy suus, est-ce que yow suusoo?
Waaw, dëgg la de.
Eh.
Est-ce que suusuma sax?
Waaw.
Ni ma toogee nii suusuma nga.
Ah waaw.
Man instant est-ce que du ma essayé tamit? Ma essayé xool ba xam nu muy
Paate de dama doon jàmbat sama tànk yi day metti, mu ne ma da ngay jënd suus naan ko. Parce que Seydou ndax boo xam ne waa kër gi danoo reetaan bay bëgg a dee, ma ne ko ah baax na yow Yàlla toppetu la dara. Dama koo xam, dama xam luy suus. Xaw ma ñuul na xaw ma barke Seydina moo xam man daal maa toog fii di jàmbat sama tànk yi, mu ne ma gis nga boo jëndoon suus ba naan ko sa tànk yi de wér.
Moom daa neex moom.
Kii kay Yàlla toppewu ko dara.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Balaay maa gën a kontaan. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla wane la waat ñu ci jàmm. Di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp, di tuub, di jégalu waaw.
Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf sunu yaay Mama Coumba, ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee. Nee naa la comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, moom it min ngeen ko ci Dakar People comme ni ñu koy defee ak moom, mu nekk suñu yaay joo xam ne yaay ju baax la, yaay ju am fulla la, yaay joo xam ne yaay ju mën a wax dëgg la nag Aïcha. Ndax ñu ci bëri dañ naan sax Pakola dafa ragal Pakola, mais loolu man gisuma ko, ndax gis naa ne wax dëgg Yàlla day conseillé doomam chaque jour di ko wax li nga xamante ne mooy dëgg. Des fois nag comme ñun rek di may dalee noonu la koy dalee, nga am sa doom tey wax ak moom mais du la dégg, danaan la waaw bu demee dem def jëlee, loolu nag kenn mënu ci dara. Waaye ñu ngi koy ñaalaat bu baax a baax Pakola moom suñu frère la, ci lu mu nekk rek dañ ciy nekk. Ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee, di wax ñoom ay xale lañu te nag dañoo bokk ci làmb te dañoo am ay supporter te nit ñi dañ leen a yaakaar, ñu gën a xoolaat seen toogaay rek, defaraat seen toogaay comme ni ñu koy waxee tout le temps rek. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, doxal leen yoon baa ngi noonu, kenn moom ko, mais góorgóorlu rek teg ko ci fulla ak fayda, nekk ci entraînement, Yàlla baax na, lépp dina baax incha allah. Bégg nañ ko bu baax a baax suñu yaay Mama Coumba, ñu jaajëfal ko, kontaanee ko. Aïcha laa ci àndal saa su nekk rek, mooy nekk ci caméra bi ba tey, ayaa ngeen ciy àndal moo ne ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.